أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من شواهر ومن قيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من شواهر ومن عيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر لاغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. غافر لاغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. غافر لاغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. غافر لاغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكسف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانع. اكسف لي الأسرار والحوامدا يا خير من كسف سرا عامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف الخلدا. لي قل لدى تفكر الأخزم يا ربي بكن ولتقسما حلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والعلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بسر كل من يتوب وللسواهر أبي ما العيوب. هب لي كوني بسر كل من يتوب وللسواهر أبي ما العيوب. هب لن أكون بي طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وقد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Noo ngi ñaan muccuk sunu boroom ak xéewalam. Yàlla na nu làmb nun ñëpp ak barkeem ak jàmmam. Di yeesal sunu tuubal ko moom Yàlla sunu boroom ci mbooleem sunuy pas-pas, ci kàddu, ci jëf, bépp rëcc-rëcc bu ñu ci def. Di ñaan mu nangul nu lépp loo xam ne ñoo ngi koy jéemantu ci aw yiw, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Seen mbokkum jaam bu doyadi te xeebu di dellu ci boroomam buy aji mat tey aji màgg te matale. Di ñaan ak mbaaxam ak yërmandeem sunu toroxlu gi nuy jëmale ci moom, mu defal ni ko daraja joo xam ne lor du ca topp mukk te du ànd ak lor mukk, àdduna ak alaaxira. Tuubal giñ koy tuubal it, mu bañ a xool sunu mànki, bañ a xool it sunu matadi, xam ne jaamu gi jëriñu ko, waaye mooy gi it loru ko. Nuy làqu ci moom it ci seytaane mi nga xam ne bariwaa na rëcc-rëcc bu ñu dal boo xamante ni ci moom la bàyyi ko. Di ko ñaan mu téyel nu boppam te bañ noo bàyyeeg sunu bopp. Di ko ñaan mu téyel nu boppam te bañ noo bàyyeeg sunu bakkan. Di ko ñaan mu téyel nu boppam te bañ noo bàyyeeg sunu bànneex. Di ko ñaan mu téyel nu boppam te bañ noo bàyyeeg àdduna. Waaye di ko ñaan mu téyel nu boppam te bañ noo bàyyeeg mbindeefam yi. Mbooleem mbokki julli di fi teew ak yi teewut tey dégg ak a gis, noo ngi leen di jotli am nuyoo akub siyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, tey ñaan sunu borom boo leenu jéggal. Duñu dellu mukk, duñu tay mukk, duñu yuqat mukk ci di fàttalante, ndax melaw ñu suñu borom binde moo tax. Ndax sunu borom daf noo bind ci melaw fàttewaa kon koo xam ni loo wax ak moom tey ci suba, suba cëggee mën na koo fàtte, wala bu ngoonee mën na koo fàtte. Ni nga xamante ni yaram bi li muy jël ci aw ñam noonu lay reese mu di ko génne. Nit ki li ñuy fàttalanteeg moom it am na yeneen yoo xamante ni su ko téewu téewu bu dëgër, ñu di ko fàttali waxtu wu ne, loo def ci moom mën naa rëcc. Ak loolu lu mu rëy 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 ak lu mu kawe kawe kawe, su ko téewut loolu mën naa dem ba rëcc. Loolu mooy tax fàttalante gi duñ ci tàyyi mukk, ndax ni suñ boroom binde doomu aadama moo tax. Melo woowu nga xam ni daf nu ko binde war nay tax waxtu wu nañuy dellu ci moom ci di ko tuubal. Bis yi nga xamante ni nag dafa maane woon ni bis bii ñu bañ koo def bis yoo xam ne rek dañ naan nàngam xew na rek, ku ne jóge fa nga jóge, doo indaale yéene ju sell, doo seetit lan moo sabab bis ba ak lan nga ca war a jàngate loo xamante ni dana la jariñ ci sa dundinu àdduna, jariñ la ëllëg sa dundinu àllaaxira. Mooy tax fépp foo xamante ni sunu boroom dogal nañu daje fa, bala ñuy teqali ko nu dénkante, fàttalante. Ndax ku xëykat, ni ma koy waxee waxtu wu ne, boo sangu woon ba set, xëy di liggéey ba jant so, bala ngay tëddaat ci lal da nga soxlawaata sangu, te dana mel ni sangu woo woon ci suba ga. Boo xëyee it bala ngay xëy da nga soxlawaata sangu. Noonu yi nga xamante ni nag loolu daf lay topp ci sa dund gépp, benn fan wala ñaari fan boo sanguwut mu jeexital ci saw yaram. Ruu it benn fan boo toog fàttaliwuñ la, wala ñetti fan yoo toog fàttaliwuñ la, loola dafay jeexital ci sa ruu. Tirub yaram ni nga xamante ni soo toogee ca sanguwoo dafay jeexital ci sa yaram ba jeexital ci sa yére yi ngay sol. Nit ki it suñ ko dut fàttale lu jëm ci wàllu ruuxamit noona lay mel. Su ko gëjee def da ngay mujj ruu gi day jeexital, muy tir yi ak taq-taq yi ni muy jeexital ci yaram yi bay ñëw ci yére yi. Suñ dut fàttalanteeg ci wàllu ruux it, ruu noonu rek lay mel.
Te man ngaa sol sa mbubb mu set wicc kat, waaye nag soo ko summiwut, bàyyiwoo ko xel, boo ko solee ñetti fan ñeent, mbubb mi day mel ni du ma nga soloon ba muy set wecc. Mooy tax su mbubb mi tilimee nga jël ko fóotaat ko, mu mel ni mbubb mi kat doonutoon mbubb ma tilimoon. Bu dee ab fóotkat bu mën a fóot moo ko fóot ba mu set. Mooy tax sunu dund àdduna gi feek noo ngi fi, dañuy soxla di fàttalante, dañuy soxla di dénkante. Loolu ñëpp nu maase di ko bàyyi xel. Te fàttalante bi ak dénkante bi it ñu di ko jàpp te di ko jëfe te Yàlla tax. Ndax ngëm, wax nañ ko ba tàyyi, dafay yokk, dafay wàññeeku. La koy yokk, tudd Yàlla, fàttaliku ko, teewlu màggam, teewlu kawewaayam, fàttaliku ëllëg, bàyyi ko xel, di jàng Alxuraan. Loolu mooy tax nit ki ak ngëmam di yokk. Ndigal yi suñ Borom joxe nga di ko jëfe ngir jëm Yàlla mooy tax ak ngëm di yokk. Soo ko fa bàyyee nag di def leneen, sa ngëm dafay wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku ba nit ki duutu amati yëg-yëg ci buy def ab safaan. Kon nag loo xam ne day yokk di wàññeeku, la koy yokk war nga caa taxaw, la koy wàññi war nga koy teet foo toll. Tey jii nag li ñu fi dajale, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, di 27 fan ci weeru rajab, xew-xew yu bari xew ci. Ku ne xam na ni ci guddi gii nu jëm ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko sunu Borom yéege ci kaw fa moom. Ndigal yi mu ko doon jox yépp, ndigal la yoo xam ni lenn lu ci nekk fii la ko Seydina Jibril fekk jox ko ko. Kon ndigal la nga xamante ni daf ko woo ba mu dikk ba fa moom, ndigal loolee am na fu mu toll boroom ndigal li. Tey jii kat téléphone jàppandi na lool. Su fekkonte ni dangaa soxla woon nit rek, woo ko téléphone ne ko man kat nangam ak nangam ak nangam, doy na, la nga ko soxlaa wax mën na koo dégg. Waaye nag su fekkente ni am nga sab téléphone, woowoo ko ca, paas, dagg sa paas wala nga jël sab oto, fa mu nekk la muy sori sori sori, nga dem ba fekk ko fa, nuyoog moom, jàmmanteeg moom, ne ko ah, man kat dafa am lan lu ma taxoon a jóg. Soo waxtaanee ak moom ci lay gën a bàyyee xel li nga toog sa kër rek, tëdd ci sa kaw la wala nga toog sa photo, jël ko woo ko téléphone ne ko man kat nangam ak nangam ak nangam. La nga dox ba agsi ci moom, dagg jëloo téléphone ba, jëfandikoo woon lenn lu may dox ak sa tànk wala nga jël sa warwaay ba àgg ca moom, dana xam ni kii kat yitte jii ko tax a jóg yitte ju ko ñor la. Taxawaay ba mu cay def dana wuuteeg taxawaay ba muy def ci yitte téléphone ja léeg-léeg, ndax yitte jee wuute. Kon ku ne xam na ni sunu Boroom li tax mu woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca kaw, jox ko ndigal li mu ko jox muy julli, garab la goo xamante ni mooy defar sunu mbir yépp. Moom julli moo ñuy tere xalaat yu ñaaw, moo ñuy tere wax ju ñaaw, moo ñuy tere jëf ju ñaaw, moo ñuy tere bokkaale ak sunu Borom. Loolu moo tax mu ñor ko moom Yàlla sunu Borom. Ci guddi gii la ko ko sunu Borom joxe. Kon yaakaar naa ne julli moom yi nga xamante ni mooy dox sunu digganteeg lépp lu dul noona, suñ jullee na julli ware te bañ koo julli jullik xaada wala jullik na ma wàcc rek, yaa ngay fuglu julli gi, waaye fugluwoo julli gi ngir namm Yàlla, ngir namm taxaw ak sunu Borom, ngir namm jàkkaarloo ak moom. Fugluwoo julli gi ngir loolu, ngir julli gi neex gi mu neex ci yow. Waaye la nga koy fugloo na ma wàcc rek, nañ jul ndax nodd nañ ba nga sëlmal ba daal di dem doxi sa yitte, ba nga xam ne rek yow daal julli naa rek, turu julli naa moo fa nekk. Waaye la taxoon nag sunu Borom tax mu woowoon ndawam loolu yi, jox ko ndigal loolu yi, muy garab gu nuy faj ñun ñëpp, ci kaw nañu war a jullee ñu jullee noona, di teewlu di julli, waaye di teewlu julli ga. Fa ngay tàmbalee di jàpp, dafay mel ni foofu kàttan am na fa. Wutal nga sa boppam ndox, raxas nga say loxo, raxas nga sa gémmiñ, yaa ngi saraxndiku, yaa ngi sëlmu. Yooyu ngay def yépp, yéene ci loo ci def ci cër yooyu, Njàpp mi raxasaale ko ba mu set wecc, nga ànd ak yéene ju sell. Waaye nga xam ne kàttan googu gi nga koy defee it, yaa ngi dox jëm ci ñàkk ko. Te it ki la ko jox mooy ki nga jëm war a jàkkaarloog moom ci julli gi nga bëgg a jëm ngir julli ca. Nga gis ne kàttan gi it ba mu la koy jox amut lenn loo ko defal ba tax mu jox la ko. Te la tax mu jox la ko it mooy nga delloo ko fi moom rek ci ndigalam, fas yéene di yëngu ci ndigalam, fas yéene di dal ci ndigalam. Soo taxawalee julli ngay julli, ngay teewlu bu baax, ndax nit ku man di doon kat, soo toogoon ak sab xarit wala ku man di doon muy wax wax ju la ñor, doo bëgg kenn wax, doo bëgg kenn yëngu, doo bëgg kenn def dara, ndax kooko wax jam lay wax, wax ju mën a doon rek, ñor gi la wax ja ñor rek tax na daanaka nga sa yitte jëpp nga def ko ca, sa dégg gépp ak sa lépp nga dajale ko, sa yëg-yëg yëpp nga téye ko ngir lan? Mën a dégg li muy wax, man koo jàpp. Te loola it amaana ci mbirum àdduna képp lay doon, te mbirum àdduna lu mu ci mën di doon dafa am fu mu yem. Kon nit ki soo demee bay julli, bul ko yàkkamtee, teeylu ko, jooxe rukkoo ya, jooxe sujjóot ya ak la ca diggante ba lépp, ñaaneeñ fay def yépp, lu ci ne nga teewlu ko te delloo ko ci sunu borom. Wane sag toroxlu, wane sag doyadi, wane sag matadi ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala. Xalam ni mu la bindee ba boo taxawee mu jekk ak li ànd ak sa jëmm lépp, te lenn lu ci nekk bi mu koy def tàggu ci kenn. Mu def ci xereñ goo xamante ni it waxtaane nañ ko ba tàyyi. Nit suy julli mu di ko doxale noonu. Kon bis bii loolu bokk na ci li ñu ci war a jàngate. Li sabab nag nu dog dagg suñu yitte, ñiy jóge fu sori, ñiy jóge fu jege, gannaaw Yàlla moom mii ak ndigal loolu yi mu jox yonent bi, mënoon nañ koo fàttali ko fu ne, ku ne mënoon naa nekk sa kër it xam ni loola mooy li nekk, ndax bari nañu nekk ci seen kër te loolu niñ ko xamee ni lañ ko xamee. Waaye nag sunu borom daf cee baaxe jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, jëmm ju kawe, Mawlaana Cheikh Mouhamadul Fadal, mu gane ci àdduna. Yëmut ci rek gane ci àdduna, ndax ñi ci gane àdduna bari na, mbooloo mu dul jeex la. Waaye nag sunu borom lëkkale ci ak moom lii ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéegee andi julli juróom ci ndigalul sunu borom, moom Cheikh Mouhamadul Fadal def ci julli juróom ak fañ koy defee loo xamante ni kenn ku ci nekk mën na koo seede. Ba tax moom sunu borom may ko tawféexi mu ganee ci àdduna, feeñe it ci sëriñ bi, bokk it ci ñu mottali bëgguk sëriñ bi. Te bëgguk sëriñ bi mooy lislaam. Ponk ya ca bokk muy julli, fa ñu koy defee muy jumaa wala jàkk. Sëriñ bi naal bii di jumaa ji mu bokkoon ci naal yi gën a màgg ci moom, gën a kawe ci moom. Nga xam ne bi mu fi bëgg a bàyyi ko, bokk na ci yim laajoon autorisation pour ñu may ko mu defar ko. Am na looy dajale woon na ko ngir mu jëm ci wàllu financement bi, am na ci looy dajale woon na ko ngir mu jëm ci wàllu téere yi ñuy jàngee. Nga xamante ne xëy na ba tey àggagun ci ñi xam ni ko sëriñ bi bëggee woon dëgg, yëggaguñ ca ba tey. Ndax sëriñ bi kat la doonoon bëgg-bëggam mooy jàngukaay jumaa joo ji ànd ak université ñi ngi ci, boo xamante ni Afrique de l'Ouest gépp fi la ñuy jàng see. Kenn duutu génn fii di jàng Égypte, kenn duutu fi jàng di jàngi Maroc wala di jàngi fenn, ñoom ñooy jàng si fii ci noonu. Te loolu mooy li war a am. Ndax kat buñ jàpp ni ku jàngiwut ca biti, léegi nit ñi dem nañ ba am complexe boo xamante tey ki jàngi Égypte wala Maroc wala feneen, kooko sax la ñuy gën a bàyyi xel ci ki jàng ci biir réew mi. Ci ñaari fànn nu jàng yépp nag, ci wàllu arab ak ci wàllu français bi. Te ku baax kenn la waxoon, walay sa yooyu jibu sawaadal jismi safahatal fata wa soo al fahmi. Der bu ñuul taxut nit a manqué, taxut sam xel dara wàññeeku ci, taxut sa kàttani xalaat dara wàññeeku ci. Tey jii kat am nañu jàng fii ci biir réew mi te ñoom mën nañoo jàngal ña jàng ci biti. Loolu yi lu mat a bàyyi xel la. Cheikh Mouhamadou Fadel moom yi ci gane àdduna tax ñu daje fii ci Touba di ko dundal, war nañoo bàyyi xel ay jëfam ak taxawaayam bi nga xamante ni taxawoon na ko ci yittey Serigne Touba jooju yi nga xamante ni mooy yittey lislaam.
Mooy luy jëmmal lislaam, mooy luy taxawal lislaam. Moom it mu def ci yitteem jëpp, ndax kat mënoon naa gane àdduna ci biir tey guddi gi te Yàlla du jaarale ci lu toll ni lii. Li gën a màgg ci dëkk bi boo ko xoolee, li gën a màgg ci lislaam boo ko xoolee mooy julli juróom. Li gën a màgg ci dëkku Tuubaa bii mooy jumaa ji. Kon nag loolee kon day mel ni tawféex la joo xamante ni suñu borom defal na ko ko. Ñu war ko di ko bàyyi xel bu baax, waaye nag di fàttaliku ruug julli, ruug jumaa, ruug jàkk, xam li tax yooyu ñu di ko defar mooy di fa dem di fa wéetal Yàlla sunu borom. Loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax, bañ a xool taar bi rek, bañ a xool rafetaay bi rek, bañ a xool rëyaay bi rek di ko naw ak a yéem, déedéet, waaye day béréb bu ñuy wéetale sunu borom, béréb bu ñuy delloo ci sunu borom, béréb bu ñuy fàttalikoo sunu borom. Suñu borom dimbalee ko moom Cheikh Mouhamadul Fadal, may ko kàttan bëgg-bëggu sëriñ boobu yi nga xamante ni amoon na ci ndigalul sunu borom, ñu tàmbali woon ko ci magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha, ba mu sori lool, suñu borom may ko tawféexi mu àggale ko ba jiite ko, ubbee ko, boole ca 20 at wala lu ko jege yoo xamante ni moo ko doon jiiteel boppam. Nga xam ne taxawaayam guddi gi mu feeñ moom dundam gépp ci loolu la taxaw, luy jëmmal julli ak julli, muy jaamu Yàlla rek. Loole nag bépp taalibe boo xamante ni yaa ngi jóg di jëm ci bisub ku mel noonu, la tax mu yegg foofa ba yegg ci yenn dayo yi bañ di ko waxtaane ba ñëpp bëgg ko, ku aju ca moom ak ñëpp di ko bëgg, di ko tudde ay doom, di ko sopp, yokku ga mooy tawféex joo ji nga xamante ni taxawoon na ci diggam ak ku baax ki, jox ko léppam, jaay ak njureelam ci moom, jënde ko ak taalibe. Loola mu wëlbatikuwaat lam cay am sax mu far ko defaat addiya. Loolee mooy tax te nitu Yàlla amuñ njaboot, taalibe lañ am, ndax lañ yore yëfi suñu borom la. Képp ku dikk bëgg ca loola, wenn doxin wi rekk la. Ki jaare ci yow ci deret ak ki jaare ci yow ci ruu ñoo ci ñooyam képp, wenn wutin rekk la, yëfi suñu borom la. Sarte képp ku ko matale rek man ca am, ku ko matale wutit Yàlla mën na la koo xañ. Moom nag suñu borom dimbalee ko, defal ko tawfiq mu matale sarte yépp ba sarte mat sëkk. Kon julli moom yi nga xamante ni nag saytaane xam na ni mooy garab gi nga xamante ni mooy faj suñu xol, moo nuy teree def lépp lu dul noona, faw day taxaw nag ci sunu digganteeg moom ngir duñ ca yegg. Ndax seytaane kat bépp ngànnaay boo xamante ni mën naa teree nit ki mu jokkoo ak boroomam, looloom jaral na ko lépp, du ci tàyyi, du ci yuqat, du ci sonn. Dañuy nodd nga naan dalay tere julli sax, da ngay gis ñoo xamante ni fi ne duñ julli te duñ yëg ni sax julliwun. Dañuy dem ba julli day diis si ñoom gann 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 gann, dox fii lu bari dikk moo leen gënal dem julli. Julli ñaar ràkka rek ni mu yombee, bu dee suba la nga xëy lu mu yàgg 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 3 minute du ko weesu. Dangay gis koo xamante ni mën naa wër kër gépp, mën na wala mu dox lu bari dikk, moo ko gënal julli jóg jàpp rek julli ñaar ràkk. Am na ngone soo xam ne damay dégg ñu ni moom baay bi da ko daan yee julli rek, léeg-léeg tayal gi muy tayal a jóg nga xam ne mënut a jóg, ci kaw lal bi lay jaaxaan rek di tare, fekk dimut fenn, jógut fa mu tëdd sax. Bis baay ba fekk ko faa ko yar. Xam nga loolu googu tayal kenn mësu koo gis. Waaye dangay gis mag ñoo xamante ni xippi duñ ko def ba asamaan set wecc ñu door a jóg. Loolu nag gënut ci ab jullit. Ab jullit day xam ne dund gi lu gàtt la, te àdduna it amut solo, te dund gi day jeex, te waxtu wu ne mi ngi wàññeeku, te luy wàññeeku te du yokk, ku ne xam na ni jeex lay def. Mooy tax seytaane moom yi nañuy fuglonte ak moom, di ko bàyyi xel ci yim ñuy mën a dugal yépp ak was-was yi muy def, nga xam ne loo bëgg ci lu baax mu tere la ko def. Sooy góorgóorlu bay julli wala ngay jóg, dana fexe ba tàyyel loola.
Boo ko rëccee ci loolu, jàpp ji, julli, yooyu yëpp boo ko defee nga dem ba ni allahu akbar, mu teewal ci sa xel mi xalaati àdduna yépp, procès yeeg marché baag njàng maag lépp, atelier baag marché lépp rek mu teg ko fi sa kanam. Nga ne ca loola di ca xalaat, di ca xalaat, doo ca bàyyi xel ba ni asalaamaaleykum. Yow nekkoo woon ci Yàlla, ci àdduna nga nekk. Te moo ne yow forme bi nga taxawee da ngaa mel ni ku nekk ci Yàlla, waaye nag yow forme bi rek moom nga am, waaye biir fond bi yépp ci àdduna nga nekk. Te loolu lu mat a bàyyi xel la nag, ndax fi mu ne julli mouvement yi taxut ñuy wax, ndax loo ciy def la dañoo bëgg mu ànd ak toroxlu ga ca war, rukkoo, sujjóot, lenn lum ci doon dafa mel ne yaa ngi fi kanamu sunu borom. Noonu nga ko war a teewloo, wéetal ko ci, teewlu ko ci, teewlu màggam, teewlu kawewaayam, teewlu sellaayam ba julli gi jeex. Loolu mooy tax julli gi am njariñ, muy garab goo xam ne mooy dox suñu digganteeg ñaawteef yi. Ñaawteef yi mooy lan? Ni ñu koy waxtaane waxtu ne ci suñ juróom-ñaari cër yi. Man ngay xool loo lu wërta xool, loo wërta xool, man ngay wax loo wërta wax, man ngay jëf loo wërta jëf ci cëri saayir yi, man ngay dox jëm foo wërta jëm. Waaye biir xol moo gën a doy waar fopp. Xol mooy li nga xamante ni mooy li am solo, mooy li war a defaru. Te nag jaam bi feek mi ngi waxanteeg sunu borom naan ko lu tax, jaam boobee defaruwut de. Te melow seytaane la yore. Seytaane ci nit ñi dong la ne, du jëmm joo xamante ni dañ koy jëmmal muy ku ragloog déedéet. Ndax fi mu ne tey am na ñooñ boo tegee ci, boo nekkoon ci lu baax, lépp luñ mën a def ba woyofalal la ko dañ koy def. Su ngeen toogoon bokk mbooloo, ngeen toog julli jot, ngeen war a julli, am na ci kook ka njëkk a jóg léeg-léeg, ka ca gën a tàyyel, ka njëkk a jóg ne waxtu yu jot na, léeg-léeg da koy jéppi. Waaw, day bëgg moom continuer ca waxtaan wa rek, dara du yàq waxtaan wi. Waaye ka njëkk a jóg ne ah waxtu yu jot na kat, nañ dem jàpp dem julli ji, léeg-léeg nga gis ca mbooloo ma koo xamante ni daf koy jéppi. Lu koy wa kooko melaw lu mu yore, melaw seytaane. Ci mbooloo mi léeg-léeg mën ngeen a toog bëgg a dugg ci lu seen yoon nekkut, kenn ne ah diw day nekku fi te waruñu koo tudd, kenn ne ah moo ko def, diw nangam, diw nangam, diw nangam, kookee seytaane la, ëpp naa topp. Muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi. Te nag nit ki li mu war a gën a daw mooy tudd mbokkum jullitam, ndax moom ak wax lu du dëgg ak añaan yooyu yépp tey boo xoolee añaan, ki yore melow añaan melow seytaane la yore. Ndax danga naan li Yàlla def lu tax kii suñ borom jox na ko ab taar, nga ne lu tax mu jox ko ko, suñ borom jox na ko xam-xam, lu tax mu jox ko ko, suñ borom jox na ko daraja, lu tax mu jox ko ko, suñ borom jox na ko am-am, lu tax mu jox ko ko. Seytaane noonu dong la def ba suñ borom rekk ko ci pays ba. Képp koo xamante ni nag li mbindee fi suñ borom yi am te suñ borom séddaleel ko boppam, ku ne mu jox ko la ko soob ci coobareem, nga ne lu tax, yaa ngi ci meloo seytaane. Boo ci feeg jugoo ca loolu, yaa ngi ci meloo seytaane. Loolu jullit bu ne war na koy bàyyi xel, ndax seytaane kat suñ borom dañu sujjootal leen kii, mu ne lu tax mu di ko sujjootal. Lu tax joojee nag bépp mbindeef boo xamante ni yaa ngi koy def ci coobare sunu borom jum man di def, nga naan lu tax, yaa ngi ci seytaane, yaa ngi ci melo seytaane. Xoolaatal sa bopp, defaraatal sa jikko, xam ne Yàlla ci boppam kenn ku ci nekk nam mel ak lam am ak lam xam ak daraja jam am, Yàlla moomee moo séddale noonu, moo doxale noonu. Kon loolu mbëggug suñu borom la ca moom. Loo gis ci nit ki rek bëggu Yàlla la ca kooka. Nit ki ni ma koy waxee waxtu ne, melo woo man di am ci lu baax, balaa melowaa mat tey dëgg, doo gis keneen ku ne ci leneen, ndax sa yoon nekku ca. Lu baax soo koy jëf, del maandu ci nit ñi. Waaye léegi kat jullit tur wi moo fi nekk de, waaye jëmm ji jafe na lool. Ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, jullit mooy koo xam ne du lor mbokkum jullitam ci waxam ak ci jëfam, du ko lor ci jëmmam, du ko lor ci alalam. Loolu day yombatul léegi. Li gën a bari day fu ñu tuddee nit, da nga xam ca kooko lu baax a baax loo mën a wax, waaye da ngay fent sab safaan askane la ko ca. Da ngay gis ku ñëpp xam ne kii ku baax la, nga wëlbatiku sos lu ab safaan teg ko ca kawam, ngir lan? Muur bëti nit ñi ca mbaaxam googee kookee baax. Te yooyu yëpp nit ñaa ngi koy gis fu bari. Nit am place bu baax, ngay dox ngir yàq loola ca bérébu liggéeykaay ba wala ca marché ba wala nangam.
Diw nit am nangam, lépp nga bëgg koo delloo ci dafa rëyi pexe, dafa rëyum xel, boo yeexee nangam di demale ak a fekkele, te loola coobaree suñ borom la. Kenn ku ci nekk la muy am suñ borom noppi na ca bu yàgg. Wërsëg yi Yàlla moo ko bind te tollaliwu ko. Kenn ku ci nekk moo xam lam la sédd la tax mu sédd la ko. Kon nag lay war a gor ab jullit bu fonkee julli juróom, dana dem ba lépp lu Yàlla dogal mu gërëm ko, lépp lu Yàlla def mu neex ko. Kon bis yu mel nii suñ ci dajee fàttaliku jëmm ji nga xamante ni suñ borom dogal na mu feeñ ci, waaye feeñ ji nekkut asaar rek, feeñ ci nii rek, waaye nag ci biir ak dundam gépp it feeñeen wi ni mu mele, dundinam lépp ci loolu la jeex ba ni wuy jee suñu borom. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, muy Cheikh Mouhamadul Fadal. Ku ne xam na ne lu ne jànkonte na ko ci liggéey boobu yi, ndax ku baax ki kat bi mu fi bàyyi ko, ku ne xam ne lu bokk ci Jumaay Tuubaa lu may yéene ji ak bëgg gi ak joxe ci ndigal ak ñaanam ci Yàlla sunu borom, muy ñaan gu Yàlla nangu, bu dee lu ñuy xool la ci zahir dara taxawagut. Mu doonoon liggéey boo xam ne mooy bi ko gënoon a ñorit. Kon yaakaar naa ne magam ju baax joojee ko tàmbali, moom suñ borom dimbalee ko mu mate ci loxoom bañ jullee ko, ku dikkati mën a yeesal kookee sunu borom jox na ko ab cër. Ku ne xam ne boromub cër la, ndax Yàlla moom moomam xarfu xaada te mbindeef bu ko soob mu jox ko ko. Waxtu wu ne mën nay def ci mbindeefam lu ko soob ci xarfu xaada. Te it ku ne xam na ne suñ borom it jaarale na ci moom yu mel noonu yu baree baree bare yoo xamante ni suñ borom ak wuyoom ko moom Cheikh Mouhamadou Fadal ci ay ñaanam yu nangu ci mbindeef yi, ak di jariñ mbindeef yi ci wet gu ne, ak di leen jéggal ci wet gu ne, ak di leen jëlaleel ci wet gu ne. Daanaka taxawaayam yëpp loolu la woon. Boo ko naxoon sax, boo dikkee ba naxi teer fi kanamam it, dana ko rafetal ba mu rafet ci kaf ak ree lu doon dëggu ci moom, ba kookee du dara du ko ca fekk daanaka. Loolu bokkoon na ci ay jikkoom, bokkoon na it ci ay meloom. Ku jariñoon nit ñi ci xam-xam, ku jariñoon nit ñi ci jëfloo leen ci Yàlla, ku jariñoon nit ñi ci jëflenteem si digganteem ak doomu aadama yépp. Kon bu ñu taxawee di ci bis bii nga xamante ni adduna bi soxla na jikko yi rafet lool, soxla na melo yu rafet lool, soxla na jëf yu rafet lool, loolee war nañ koy fàttaliku bañ koy mën a jëfewaat, te bañ a doon loo xamante ni rek dañuy dem ba àggate it ci jumaa ji day amut fenn, jumaa ji day ni mu mel, jumaa ji day ni mu rafete. Léegi dañuy dem ba nun taalibe yi foofu la ñuy bëgg a dugg rek yéem jumaa ji, duñ bàyyi xel ni fii kat fu ñuy delloo ci Yàlla la. Julli mooy dellu ci Yàlla, waaye dañuy dem ba taar bi ak rafetaay bi xaada jooju moo nuy yóbbaale ba duñ bàyyee xel lan moo tax lii nu taxawal lu rafet lii ñu taxawal ko fii, xam ne Yàlla moo yelloo lii, Yàlla mooy borom màgg, Yàlla mooy borom kawe, moo moom lii, moo yelloo lii, te fu ñuy delloo ci moom la. Ñu fonk julli ñun ñëpp te gën koo bàyyi xel. Waaye dañuy dem ba léegi lu mu doon rek xumbaay ba la ñuy xool, nit ña nañ dikke, nam xumbe, nam rafete, yooyu rek moom la ñuy jël di ko xool, te yooyu su boobaa dootut am solo. Kilifa yi diine yi lañ war a jànge ci ñoom mooy jikko, ndax jikko mooy defar adduna, mooy defar àllaaxira. Jikko su rafetee suñ mbirum adduna jakk, jikko bu rafetee suñ mbirum àllaaxira jakk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki gën a rafet ci yéen jikko ëllëg mooy ki may gën a jege ëllëg yawmal xiyaam. Kon xam ngeen ni jikko mooy lépp, te fonk julli mooy waral loolu. Kon maa ngi dénk saa bopp di jaam bu doy di tey bu xeebu, di dénk mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, nanu góor-góorlu waat ci jikko, te kenn ku ci nekk la muy def ci lu baax na ko tàmbalee ci boppam. Kenn ku ne na seetaat boppam, na nafaraat boppam, na càmbaraat boppam. Jamono jii kat nafar sunu bopp jot na, ndax wax yi bari na lool, ñiy wax lu baax bari na lool, muy man muy keneen. Man mii naa xoolaat saa bopp ci samay jikko, ci samay wax, ci samay jëfin, ci sama dundin. Yéen ñii kenn par kenn na xoolaat boppam ci dundinam, ci waxinam, ci jëfinam, ci digganteem ak boromam, ci jëflanteem ak digganteem ak bindeef yi, te Yàlla tax. Loolu mooy defar gi. Sëriñ bi xasida gi ngeen tàmbalee bi ngeen di jàng lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatawal xarra wa inni ahmadu, sunnaam soo si mu doon yeesal war nañ ko bàyyi xel bu baax. Kenn ku ci nekk mu tàmbalee ci boppam, tàmbalee ci bopp way waar wi ak mbay mi ak tool bi, kenn ku ci nekk na tàmbalee ci boppam. Waaye ñax ma nekk ca kanamu kële te yow nga gën ko sëqaleb ñax ci sa kanam fop, fexeel ba sam ñax dagg rek.
Keneen fexe ba ñaxam dagg, keneen fexe ba ñaxam dagg, su yàggee lépp set. Moo gën waxante bi, moo gën defante bi. Te yooyu yëpp ñàkk a defaru jikko mooy waral yooyu yëpp. Nañuy jéggale, nañuy jëlalante te Yàlla tax. Jiital fàttaliku ëllëg ci sun tey. Fàttaliku ëllëg niñ koy waxtaane, lu mat di bàyyi xel la. Lu mat di bàyyi xel la lool, lu mat di bàyyi xel la. Ndax mooy dëgg, mooy liy dikk. Dara du dëgg lu may dee mooy dëgg. Ndax kenn ku ne ci nun daa dox jëm ca. Soo demee ci béréb yee rangi, kenn xamul, da ngay xool ba fa sa bët yam, mu wóor la ni ñi ñépp ay nit ñu tëdd lañ. Dañ doon dox, dañ doon wax, dañ doon gis, dañ doon dégg, di dox seeni soxla, di am, yor seeni am-am, am ay soxna, am ay doom, am lépp ci àdduna. Waaye bi dee dikkee lépp lañ woon gannaaw, woon gannaaw goo xamante ni duutuñ ci dikkati mukk, jeexal nañ tàkk. Ku génn àdduna jeexal nga fi. Foo xamee ni loo fa mën di dajale, lu mu rëy rëy rëy, lu mu yaatu yaatu yaatu, boo xëyee gental ko mbaa nga gont gental ko, duutu fa duggati mukk. Keneen la ñuy waxati moom, waaye yow moom jeexal nga takk. Sa àdduna tukki na, jeex na. Loolu yi nañ koy bàyyi xel bu baax, danañu dimbali ci góorgóorlu gi ñuy góorgóorlu ngir rafetal suñuy jikko. Lépp dafa jeex ba noppi. Àdduna jërul xuloo, jërul xeex, jërul xiiroo, jërul ŋaayo, jërul añaane nit. Ndax kat fi mu ne mën ngay añaane koo xamante ni yow xamoo ëllëg lu Yàlla namm ci moom, yow it xamoo lu Yàlla namm ci yow. Mooy tax nañ bokk góorgóorlu, nañ bokk farlu, teewal sunu xel ci ëllëg. Xam ni armeel yoo dem da nga fa fekk ku ne, borom ndombal tànk bu ne da nga ko fa fekk, borom xam-xam bu ne da nga ko fa fekk, borom daraja ju ne da nga ko fa fekk, borom taar bu ne da nga ko fa fekk, muy ci góor muy ci jigéen. Te tey ñàkk na loolu lépp, mu jeex tàkk, muy suuf. Kenn ku ci nekk feeg yëgul ni, ndax nit it àdduna mën na koo bañ a lor ci wet, bu fekkente ni yar na ruuxam ba lépp lum gis am gisin wu mu ko gis, su booba àdduna du ko lor. Démb damaa génn, bi may dikk am ku may jot ci téléphone bi di wax ak man, mu ne ma: "Sëñ bi, dama li ma gën a yéem ci yow mooy woyof gi." Ma ne ko: "Suuf day wërta naqaree jot, ndax foo gestoo gis ko, ci ngay dox, keneen ci lay dox, nëbbuwut fenn, foo gestu seen suuf, te nun ñëpp suuf lañ, kon rëy mënta am foofu." Nekkani gi nekkani ci kaw suuf, col geeg, wata yeeg, kër yeeg, lépp lu man di doon suuf rekk la. Buñ ko xoolee boobu bët, du ñu jaral xuloo, du ñu jaral xeex, du ñu jaral xëccoo, du ñu jaral ŋaayoo, du ñu jaral liggéeyante, du ñu jaral seetante, du ñu jaral worante, du ñu jaral wax lu du dëgg. Ndax nun ñëpp suuf lañ. Yére yi ñu sol suuf la, oto yi ñu yor suuf la, lépp suuf la. Jumtukaay lay soo xam ne suñ borom bi ñu bindee indi nu fi, daf nu ko jox ngir ñu jëfandikoo ko ci li mu gërëm, di ko jot li ko ci aajo yi ñu fi am, muy lu jëm ci moom suñu borom. Waaye nag du xaaya, doonut loo xamante mooy lu tax mu indi nu fi, doonut lu nu fi bàyyi it. Jaamu ko moo tax mu indi nu fi. Loolu ay jumtukaay la ngir sunu nekkinu àdduna mën a rafet. Jërul xëccoo kenn, jërul xiiroo kenn, jërul ŋaayoo kenn. Ku ci ne lay sab cër, kenn mënu koo fab. Kenn ku ci ne la Yàlla bind ci yow, nim la bindee nga mel ko, tànnuloo ko sa bopp. Waajur yi nga jóge, tànnuloo ko sa bopp. Tur wi nga tudd, tànnuloo ko sa bopp. Ni ngay màgge, tànnuloo ko sa bopp. Yooyu boo koy xool benn par benn, benn par benn, lépp suñu borom ci coobareem la. Coobareem jooju nag, kenn ku nekk ci noonu na koy bàyyi xel bu baax, di rafetal suñu diggante, di wax dëgg, di bañ di warante. Nit bu du la wóolu nga yàq kóoluteef googee. Kenn ku ci nekk nay góorgóorlu, nay farlu. Booy liggéey, sellal ko. Bëgg lu bari wala diw am na nangam, war naa ko am, bu mu la ca fekk. Xamoo kat léegi ngay xëcc lu bari, bu egsee fu mu jëm ak yow. Rawatina nga xëcc ko ci noo ko wërta xëcc. Bu ca sa bakkan desee, looy wax? Boo taxawee ak suñ borom mu ne la lii, looy wax? Te kenn ku ci nekk kat loo am lu ne, suñ borom dana la laaj foo ko jële, waaye dana la laaj foo ko dugal. Te kenn ku ci nekk da nga wéet ak sa borom ba jàpp ne yow dong la bindoon. Kon nag nañuy bokk di góorgóorlu. Nit it nay sax ci dëgg.
Bul ragal dëgg, bul ragal mukk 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 wéet ci dëgg. Gis nga nun ñii fi toog, kenn ku ci nekk bu nekkoon ci dëgg, nun ñi ci des ñëpp ñu maase woon ko gannaaw, bu mu yëg ni ña ak seenu toog na yem ci moom képp. Fexeel ba yow ba sax ci njubug suñ borom gi rek, ndax boo ci saxee ëllëg suñ borom ngay dajal, waaye dajewoo mbindeef yii. Mbindeef yi ñii dañ ñu fee fekk, ñii bàyyi nu fi, ñii dañu fee fekk, ñii ñu fekk leen fi, ñii dañu fi bàyyi, ñii ñu bàyyi leen fi. Faw rek sunu bis dikk, kenn ku nekk am na bisu boppam. Lépp lu nu romb nañ cay xalaat, di ca seetantal, di ko bàyyi xel. Barki démb xawma ku may waxal, ma naan ko, mu may ñuy waxtaan ci màggal gii, ma naan ko xanaa nangam day ci xeet wu ne ma tudd ko nag, tudd ganaar, tudd xar, yooyu yëpp xalaat ni dañ leen di jëfandikoo. Waaye ma xam génneewu ma saa bopp nag ca loolee. Ma gis ni moo ne nun mbindee fi day ñi ngi jël yooyu di leen jëfandikoo nu mu leen soobee, waaye fi ne ku ci ne it am na ko la Yàlla booleel mu war a jëfandikoo, mu war laa jëfandikoo. Loolu nañ ko bàyyi xel. Lu ci ne nit da caa am cër, ndax nit jëmmi yaram wi nii amul solo, jumtukaay la ci àdduna bu boot ruu gi, ruu gi nga xamante ni mooy jokk ak boromam, mooy dellu ci boromam, ngir ruu am fu mën a nekk ba mën a jot li konte ak boromam. Waaye yaram looloy solo si, waaye doomu aadama ruux la, ruu bu setee day dellu ci boromam. Waaw, kon nag ruugoo gi nga xamante ni mooy dellu ci boromam, suñ sàgganee nag ba jël yaram wi, nanguwuñoo taq, nanguwuñ suñu yére taq, kenn ku ci nekk yaa ngay defar sa yaram ngir xoolukaay nit ñi képp, loolu ëpp na. Xoolukaay suñ borom bi nga xamante ni suñ borom ay des ba faw te moom la ñuy fekki ëllëg, xoolukaayam boobu nañ koy bàyyi xel, néegam boobu fi nañ koy bàyyi xel, daluwaayam boobu nañ koy bàyyi xel. Suñ daluwaayu nit ñii moom amut solo, waaye da fi suñ borom di dal mooy li am solo. Kenn ku ci nekk kilifa gën a ñor, bu ne loon tey damay dikk sa kër, da ngay seet ca kër ga fa ca gën nga defaraat ko, jekkalaat ko, la fa Yàlla lépp nga def ko fa ngir mën ko faa dalal. Suñ borom mi nga xamante ni nag teqali ko wut ak nun benn yoon, daluwaayam ci nun di xooluwaayam ci nun muy xol bi, nañ koy defar. Bu fa rëy ne, bu fa iñaan ne, bu fa njistal ne, bu fa jëf bëgg ñu di ko tudd ne, bu fa yëg sa bopp nekk, yëgal Yàlla sunu borom rek. Yàlla nu Yàlla boo ko dimbali, boo ko dëre suñu tànk siraatal mustaqima, boo ko musal nu ci ndog yi, musal nu ci pakk yi, musal nu ci musiba yi, musal nu ci balaa yi. Lépp lu nuy dellusi ci Yàlla nañ koy xalam, nañ koy jëf, nañ koy meloo, nañ koy jikkoo ak ku ñu cay delloo. Bañ a wéet ci dëgg, bañ caa ragal a, bañ cee bëgg wéttal, bañ cee ragal a wéet. Nit ki feeg yaa ngi foofu, yaa ngi njistal. Yemaleel yow rek nga ne ci njub ak ñëpp woon la gannaaw. Loolu mooy dëgg. Waaye di xalaat ku dikk, di xalaat ku dem, wala nit ñi nekkuñ ci lii. Ndax léegi si tey soo génnee daanaka ñu bari, bu dee soxna nga, sa moroomi soxna yi ñee ngay teg ay mees yu gudd, ñee ngay xeesal ba weex tàll, ñee ngay def leneen, ñee ngay def leneen, ñee ngay def leneen. Nga bëgg a xool la nit ñay def nag, yow bëgg leen a fekk ca loola. Ah, góorgóorlu bu baax de, boobu ëllëgee ku ci wéet ak Yàlla boromam ci mpaxam la muy daj foofa, boo ko bëggut a daj ca lu aju ca jëf joojee, jëf joojee muy jëf baal ko ko fa, te yow nga seet la jub nga def ko. Nun góor Yàlla yi nanu góorgóorlu bu baax. Boo dogee yoon wa, doxal tëwëy, bul taxaw, bul geestu. Waaye ñettaayal toog doxuñu kat, bëgg la koo doye dalal, bëgg la koo woyofal, bëgg la koo mettil, ah, xamoo fu sa roo di yam de. Te ñooñee day la ñuy def bu ñuy dajeek suñu borom ëllëg te melowoo bëgg, ndax bariwaa na nit lu muy def loo xamante ni tey su faatu woon du bëgg kenn defal ko ko. Bariwaa na ko faatu léegi-léeg ñu naan dañ koy xawma nuñ koy waxee, mi ngoog bu mënoon a jóg dey, bis bu jógee mbooleem ña bokk ca loolee di def, kenn ku ne dana dog sa bopp ak sa baat, ndax dana xam ne foofee la fa am njariñ mooy wéetal Yàlla, mooy doon def lu jub, doon wax lu jub. Bu ko loolu rëccee ba mënatu koo dab dabaatalit, nga wëlbati ko waat di ko rendre hommage ci ay caaxaan ak i fo, kooku su mënee jóg xam nga ne daa tàngale sa bopp ak sa baat. Te yooyu yëpp nit ñi bàyyeetuñ ci xel. Léegi nga gis bëri, léegi tey nga gis caaxaanukaay ak bëribukaay yi. Léegi si tey fa ñi fo powum àdduna di dem, Léegi ñu naan dañuy tudd Yàlla, fa la ñuy dem ak seeni xiin di tëgg ak a fecc. Ku sopp sëñ Fallu, ku sopp sëñ Babacar, ku sopp sëñ diw, ku sopp ku ney jug di fecc fecc moo xamante moo pecc ma ñooñee pecc ña ca des di pecc ñoo yem képp, lépp ay caaxaan laa ki fo. Te kilifa yaa ngi xool, ñu ngi gis, ñu ngi seetaan télé, te ñu ngi ne tekk diglu ba leen ca. Te loolu yi nag lu mat a bàyyi xel la. Yooyu yu mat a wax la, ndax àdduna dañ fay bokk nekk. Nit ku ne lu mu tànn su ko neexee mën naa tànn loola, waaye nag lislaam moom dafa am du xel, waaye aw yoon la woo xamante ni ca la si war a jaar. Du caagee lu jub sam xel rek nga ne noonu la, du caagee ni ku ñu kii kilifa diine rek ak ku mën a doon rek nga daal di bëgg a def ni kooko moom lu mu la woyofalal wala lu mu la tëriwut nga defee ni loola moom lees war a def la, aw yoon la. Loolu war na ko bàyyi xel bu baax. Te kilifa yi it war nañu teel di wax, bañ di bàyyi dara muy jàll. Ni ma koy waxee waxtu ne lépp lu dul noona fañ ko gisee fa saasa war nañ caa wax, ñëpp xam ni lii kat mooy li war a am, lii doonut li war a am. Ba ci suñ yoon wii nu nekk di ay murit, te li ci rax bari lool, te fan yii yëpp nga dégg nit ñi di ci soow ak a wax, war nañoo xool daayira par daayira, kilifa par kilifa, kenn ku ci nekk la ngay dund ak a wax. Kilifa gu mag gi xëy na lu ca bari ak jotam mayu ko ko, mën na koy bañ a déglu, mën na koy bañ a seetaan, waaye bari na ci ñoo xamante ni loola ña ngi koy gis, ña ngi koy xam, ñu di ko ko jotli. Ba tey fi mu ne dëkk benn bu man di doon daayira buñ ca gis muy yëngu, su dëpp su ñu leeral taxaw wax ni képp koo xamante que da nga aju ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom li mu jàngale leer na, ku ne xam na ko, waaye bari na ñoo xam ne jànguñu, ñoo ngi mën a yam de, jànguñu. Ñooña faw waxtu wu ne da ngay fu ñu defee da ngay taxaw ne leen lii bokku ci, lii moo ci bokk. Nit ñi loolu la ñu laaj. Maulana Cheikh Abdoul Ahad noonu la daan def, lépp lu xew day dal di jël yónnee rajo bi fa saasa mu dikk mu ne nangam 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 nangam. Ba ci am na xeeti daayira yoo xam ne daana fi am, day daal di taxaw loolee fa saas la koy dindi, fa saasa wax wax lam ca war a wax lépp, ñëpp dégg ko. Loolu mooy li nga xamante mooy li war a am. Daayira yeeg fu mu man di doon ay taalibe murid di fa daje, muy ci biir réew ak ci bitim réew. Léegi soo demee Ndakaaru foo jaar am tëgg laa kom po, te boo waxee ñu ne dañuy sant, ku ñuy sant sëñ Touba, ku ñuy sant sëñ Fallu, ku ñuy sant sëñ Saliou, ku ñuy sant keneen. Te yooyu yëpp defe naa ni bari na kilifa yoo xam ne yëg nañ loolu. Yooyu nag war nañoo wanewaat nit ñi ci wan yoon ci la ñu war a dox, ba ku doxut ca loola nag ñu ne la ah lii ngay def kat léegi tudde ko leneen, waaye bu ci tuddati diw. Loolu ko ne sañ na ko de. Bu la neexee yow kay demal organiser fële sa cabar, demal organiser fee sa leneen, waaye nag bul ko tudde sant diw, bul ko tudde leneen. Waaw, loolee kenn ku ci nekk war na caa bay aw waar. Ñiy digle war nañuy digle te bañ a noppi, ñiy tere war nañuy tere te bañ a noppi, ndax saamaas gii dañoo sàggan. Buñ leen baag seen bopp dañuy màmm di dem rek, duñ xam fu ñu war a yem, duñ xam fu ñu war a taxaw. Kon ñi war a taxaw dinu fàttali, dinu dénk naan leen fii ngeen war aw, fii ngeen war aw, ñooñu waratuñoo noppi, ndax jamono ji gën naa yàqu, nit ñi gën nañoo bari, te li yàq it gën naa yaatu. Foo ne yàq la yàq ma ngi la fay fekk. Mooy tax nag ñi nga xamante ni ñooy defar, buñ daan defar benn ci jamono, te tey jii 100 la ñuy aajowoo ci defar. Yàlla na nu Yàlla dimbalil boppam. Maa ngi leen di dénk kenn ku ne, man day jàmbu doyo di laata xeebu, waaye bëgg naa kenn ku ne ci nun day mu gën a takku te gën a góorgóorlu te bañ a te gën a farlu, te ku ne la ko tax a jóg mu xam ko te jàpp ko te teewal ko ci xelam, mu Yàlla sunu borom. Nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, di fàttaliku ëllëg te di ko bàyyi xel, xam ne kenn ci nun saxu fi te dafiy jóge. Rafetal leen seen digganteeg seen borom, nanu rafetal suñu digg ak suñu borom, nanu rafetal suñu digganteeg suñu borom bindee fi ñu nekkal. Koo ci seet ba ngeen bokki jikko ngeen mën a ànd ci lu rafet, ànd leen. Koo ci bokkul ay jikko maandul, bul ko wax lenn lu bu dee déggal na la, laa biire ko la nga xam ci lu baax. Su lee déggalu la, maandul ca moom te bokkook boromam. Boo liggéey lu mën di def digganteem ak borom la, boromam la. Buñ ŋàññi kenn, buñ xas kenn, buñ jëf leen te kenn lu ñaaw. Nañ jàpp suñuy waajur, nañ leen wormaal ci jëmmi suñu borom rek a tax. Bis bi noo ngi ciy ndokkeel Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan suñu borom fiq aw fanam te yokku wéram, te yéene ji nga xamante mi ngi koy jëf ci lislaam te bindee fi yëpp xam ko ci luy bennale, ci luy jëmmal, Yàlla na ko ci Yàlla yokk kàttan ak tawféex ak ndimbal. Di ci siyaare njabootu Cheikh Mahamadul Fadal gépp, Yàlla yokku leen tawféex ak ndimbal. Di ci siyaare bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp, ndax Li xew ci guddi gi jullit yépp ñoo ko bokk, amul benn jullit bu ci ëppale sa morom. Kon nag loolu yi nga xamante ni suñu borom ci guddi gii ci la ko feeñale, muy julli juróom, def ci yitte jim ci def ci ndawam loolu yi, kenn ku ñu nekk na ko téyewaat ba mu dëgër. Fonk julli, nanu fonk julli te di ko joxe te waxtu te di ko teewlu. Ndax nit waxtu wu ne war ngaa am say pexe yooyu teewloo. Jamono yi ci gannaaw nit daf maa fekk fi may tëdd, ndax fi ne nit mën nga koo gis mu toog toogin wow, léeg-léeg may tooñ nit, ma am nu ma toogee, ma ne ko ah lii kat day mel ni lu xaw a buure. Fekk man ma toogee noona wala ma def noona, maa ngi bëgg a tuskare. Ndax damay ne ci tool yi tëdd jaaxaan def nii, fekk njaaxaanaay li lépp jublu ma ci lenn lu may xam ne bis a ngi ñëw rek boo xëy nii laay def rek, loolu rek laa ciy jublu. Te loolu du jaas, du mën a ñàkk ci man, du mën a ñàkk ci yéen, te kenn ku ci nekk ma ngay dox jëm ca. Loolu tax na fi ne nit ki melo woo gis mu di ko doxe ak di ko dunde, tey ca te def ca ndànk rek te bàyyi ko xel. Waaw, nit foo tëdd ci suuf war ngaa bàyyi xel bis bi ñu lay tëralaat ci sa kuusu bàmmeel di jekkalaat bàmmeel bi te war la caa yàpp. Mënoo féqu, mënoo yuuxu, mënoo ni bu leen ma ci dugal, ak loo ca man di gis nag ca biir rek ngay dugg de. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وجه النبي المنتقى المجمل أحسن من كل منير مكمل. وجه النبي المنتقى المجمل أحسن من كل منير مكمل. أحمدنا المختار نور الناس مولد مزاسع الناس نفى لخير مدعو الأنينا وقاد للقرآن والفنون. نبينا أحمد قادني إلى ربي وربي له ما إلى. يسر قد يا رسول الله، يسر قد يا رسول الله، يسر قد يا رسول الله. عليه تسليمات مخسي الله. سهادتي بلا ماء ثبتت كما بساتيني بي قد نبتت. ملكت خير الخلق خدمة سفت صدور قوم مؤمنين قد سفت. ملكني الدنيا، ملكني الدنيا وأخرى سمد ما عنده لاختاره محمد. يسر جند الله خطي أبدا، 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 يسر جند الله خطي أبدا. وأبدا يسوء من لم يهبدا. تسليم من قبل لي أغرادي على الذي تسر أغرادي. هدمت باطلا بقط قد قبل وفر إبليس وعن در كبل. أمدو أخزن الورى المجمل لي قلدت حسنى من المكمل. آمين يا رب العالمين. توبة النسوق الجالبة للفتوق. حمدا لرب غافر الذنب لنا قابل توبنا للطف بنا. ثم صلاة مع سلام مستدم على وسيلة سفيعنا الكريم محمد والآل والساب ما غفر الذنب لسل إنابة. هذا وإني اليوم قد ندمت من كل ما جنيت مصعفلت. ازدهى جل عمري في خير تاهت سل جلال مول العير. وسرت للهوى وللسيطان والنفس والخلق أسيرا جاني. فقلت تائبا بلا تواني مبتقيا غفران سي غفراني. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا اقبل توبنا بجاه خير كل خلق أحمدا عليه سل ثم سلم سرمدا. واغفر لما اقتغرت بالجنان، واغفر لما نطقت باللسان، واغفر لما لمست باليدين، واغفر لما مسيت بالرجلين، واغفر لما نظرت بالعينين، واغفر لما استمعت بالأذنين، واغفر لما أكلت بالبطن وما بالفرج قد قزيت يا رب السماء، واغفر لما قدمت بفضلك، واغفر لما أقرت بمنك، واغفر بجودك لما أسررت، واغفر بلطفك لما أغلنت، واغفر لما علمت يا ذا الكرم من الجناية وما لم أهلم، واغفر لما علمت مني وحدك في عمد أو في غدين بعفك، وآتني حسنة في دنيا وفي قد ويسرا لي سعيا، ولا تواقس عبدك الضعيفا بالدخفه إسلام تسلتيفا، واغفر له واغفر لوالديه واغفر لكل من نمي إليه، واغفر لسيقه وسيق سيقه وسيق ساك سيق ثم سيقه، ولجميع المسلمين الترى والمسلمات لهلوم الجرى، وسليا مع السلام قد كفى على سفيق سفقاء المصطفى والآل والأساب أهل الأوب، ما نال تائب قبول التوب. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.